Eɗen ndaarta heen weleede makko, ñu ci sàkku ngërëmam. Ceerno wi nde wonnoo huunde fof ene jogii sabaabu, lenn lu nekk am na sabab. Ko Allah rokkata, Yàlla mooy kii maye. Kono noon o rewnata ɗum koye sabaabu, waaye nag ci sabab la koy jaarale. Ceerno wi ngal ɗo dokkal ko dokkal Allah, neena mayteef bi mayteefu Yàlla la. O rewni ɗum e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, mu jaarale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. O rewni ɗum e Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, mu jaarale ko ci Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. O rewni ɗum e seeremɓe Ceerno, mu jaarale ko ci Serigne Ceerno, ridwanullahi alayhim jami'an. O feññiniri ɗum ɗo Ceerno ɗo, mo feeñale ko nak ci Ceerno. Ko dokkal makko mayteefam la. Ngal o itti to makko, bi nga xam ne Yàlla mu ko jëlee ca moom. O addi mu indi ko. O ƴefti en, o waɗi en e nder dokkal he, mu jël ñu, mu tabbal ñu ci biir mayteef bi. Woni hankadi ko dokkal ngal ñaawata en, wonaa enen ñaawata ngal. Mu nekk léegi mayteef bi moo yore suñuy mbir, du ñun ñoo yore mbiram. Ceerno wi ɗum nee na loolu. En yettiriimo ɗum, sante nañ ko ko. Ceerno wi eɗen ɓeydo siftinde juulɓe ɓe, ñu ngi yokk nag fàttali mbokku jullit yi fi teew. E needi seeremɓe men ak yarinu suñu sëriñ yi. Kala nde dental ngal foti ndaani, saa yu mbooloo mi masee tollu comme nii. Eɓe njogii anniya rentude, ñu ngi am yéene ngir dajaloo. E rewdude Allah e nokku baawɗe wonde fof, ak jaamandoo Yàlla ak béréb bépp mu mënta nekk.
Sarifaaɓe taaniraaɓe Cheikh Tidiane Sarif.
Kala sabaabu baawɗo feññinde ɗum, bépp sababu ko mën a feeñal. Ɓe mbatta heen jamirooje maɓɓe, ñu def ci nag seeni ndigal yi. Ɗeen noon ko jamirooje seereɓe maɓɓe haa yetti Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ndigal yooyu nag, ndigalu sëriñ, seeni sëriñ la, ba mu àgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. O wii eɓe njamiranno kala garɗo e dental baangal ni, nee na daanañu digle képp ku ñëw ci mbooloo bu mel nii. Hay so ko jamma gooto e ñalawma mum, donte ne benn guddi la ak bëccëgam. Ɓe njamira moni kala yo waɗ 12.000 Salatul Fatihi, ñu joxe ndigal, kenn ku nekk na def 12.000 ci Salatul Fatihi. E on jamma gooto ci boobu guddi kese, benn guddi boobu. So jamma o limtini, ɓe mbiya kadi joomum yo ɓeydu, bu guddi gi ñaareele tamit ñu ne borom na ko baamtuwaat. Haa no ñalɗi ɗi fotata fof, ba sa besi nu ñuy war a tollu yëpp. Ceerno wi ɗum eɓe ciftina ɗum juulɓe ɓe, nee na loolu ñu ngi koy fàttali jullit yi. Ceerno wi en mbattu heen haqqillaaji men no moƴƴi, nee na nañu ci bàyyi suñu xel yi bu baax. O wi kala kadi mo Allah moƴƴani reende deftere nde, képp kem ki nga xam ne Yàlla baaxe na la nga mokkal téere Yàlla bi. On ne kadi eɓe njamira ɗum yo waɗ nder jamma e ñalawma silka Alqur'aana, kooku tamit ñu ngi koy joxe ndigal ne jàng ci biir guddi gi ak bëccëg bi, mu wàccee kaamil bi. O wi kala kadi dañɗo yamiroore Hizbu Sayfiyu, képp ko am ndigal ci Hizbu Sayfi. On kadi e nder jamma e ñalawma o waɗa 41, kooku tamit ci biir 24 heures yi mu Def ci 41 yoon. Caggal noon nde o waɗi ikhtiyaaruuji makko, ginnaaw nag bu mu defee werdam.
Je t'ai parlé, Mansour, mi haalnima de.
Ceerno wi ko ɓeyditi e ɗum neena lu yokku ci mu wax.
Faut rien cuisiner là-bas, je te dis.
Ko juuldeede e wirdideede, mooy jullendoo ak mbooloo mi, ak werdandoo ak mbooloo mi. E tawtoreede batuuji maɓɓe subaka ɗi ak fekkee seen waxtaan yi ñuy waxtaan ci suba gi. Ceerno wi nde wonnoo sirruuji golle maɓɓe, ko ɗo ɓe ndewnanta en ɗum neene sirru ak mbooti seeni jëf yi jëf, neena ci foofu lañ ñu koy jaarale. Neediiji ɗi ɓe nehirta ɓerɗe men ɗe, ko ɗoon ɓe ndewnata ɗum, yarin yu ñuy yaree suñu xol yi, foofu la ñu koy jaarale. Ceerno wi ɗum fof e ɓeydo siftinde ɗum juulɓe ɓe, e wattude heen hakkille neene yi yëpp. Ñu ngi yokk fàttali jullit yi ci yii mu fi wax ak tamit ñu bàyyi ci xel. O wi e kadi hebbinde ko ñiiɓata e les caali he ak bari tamit lu ñuy faral di sax ci biir mbaar mi. Ceerno wi en nganndu ena woodi ko jippotoo e caali he, yo en nganndu ko ɗo tan ɗum jippotoo. Nee na nañu xam ne am na ay yiw ak xéewal yuy wàcc ci mbaar mi, nee na fii rek tamit lay wàcc. Ɗum noon Ceerno wi tinnoɗen ñiiɓen heen, nee na moo tax nañu góorgóorlu ñu sax nekk fii si suufu mbaar mi. Tawde kadi ko e nder wuro ɗum waɗaa, comme te ci biir dëkk bi lañ ko def. Usten kadi jillondiral e rewɓe, nañu wàññi jaxasonte jigéen ñi.
En nani sunniyanke, en nani sariyanke, en nani ɓuraaniyanke, en nani giɗo Nulaaɗo Allah Muhammad Khalifa Cheikh Tidiane, Ceerno men Cheikh Baro, radiyallahu taala anhu, Cheikh Ahmad Tidiane mo Ceerno Ahmadou Baro, Khalifa Ceerno Mansour, Khalifa Ceerno Ahmadou Baro. Wallahi, billahi taala, ko min yi, omo ari e nokku to wiyetee Foyer, omo ɓorni ɗiɗo comci, omo jooɗi nde ɗo jonde. Ene wiya ko Nelaaɗo Allah ari, o yehi o ardi dental ngal, ɓe njuulni, ɓe ngayni. O rokki worɓe duwaaw, o ngabbi dow kadi, o rokki rewɓe duwaaw. Ngaddumi ɓiyam pawmi e koyɗe makko, o duwani ɗum. Khalifa Cheikh Tidiane, radiyallahu taala anhu, lomto Nelaaɗo Allah Muhammadin, dewɗo fele mum, giɗo Nelaaɗo Allah Muhammadin sallallahu taala wa sallam, laaɓa reedu, laaɓa gandal, laaɓa yeeso, laaɓa comci, laaɓa ɓernde. Ceerno men, Ceerno Cheikh, yo Allah juutnu nguurndam makko, ko baabam, ko ceernam, ko ceerno baabam. Min calminii mo, min njuuriima mo, min kalfinii mo Allah e Nelaaɗo mum, juulɓe ɓe, min kalfinii mo Allah e Nelaaɗo mum, galle Samba Almaami. Min kalfinii mo galle Alhaji Samba Almaami. Min kalfinii mo galle Alhaji Samba Almaami ngam barke Allah, barke Nulaaɗo Allah, barke Cheikh Tidiane. Min kalfinii mo ɓesngu Samba Almaami ngam barke Allah, barke Nulaaɗo Allah, barke Cheikh Tidiane, barke Ceerno e seerenɓe mum. Allahumma salli ala nabi Mustafa, Ceerno men, Ceerno Cheikh Baro Almaami mo Samba Almaami Buda, Keneme salminii on, juuriima on. Général Ceerno Mouhamadou Mansour,